Laa defee sixième, cinquième, quatrième, troisième. Ah, man fii laa jàngee, mais gisatuma sama prof yi ma doon gis fii nii, ay monsieur Diop, monsieur Faye, anglais. Ah, mais yéen a ngi nice. Waaw, tey dama ñëw pour ñu foo, ñu wan leen bagage yi. Waaw, li ñu fi jugee, li ñu yóbbu fële ak li ñu fa jëlee indi fii. Ah, ñu foo. Ah, ana ñuy dund mbëggeel fii? Non, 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 ñii fii mbëggeelu jàng la ñuy def. Ah, ok, ñu dem.
Ay fan a ngi man dégguma sa baat, man gëw ma ni fas yéene nga ñëwaat. Wetal nga kër gi ak say reetaan, sama xol na mën a say waxtaan. Sori nga ma ñëwloo, balu naa la yow nangu woo. Seetoo yow fi nu jaar, moonte man ak yow ñoo far. Bébé, lii lan la nga bëgg a dem bàyyi ma. Lii lan la nga mi ma baby daax ma. Lu waay def boppam, ma jox la sama xol nga bokk daw ak moom. Sa jëmm ji la jëloo, xaar naa la yow ñëwloo. Seetoo yow fi nu jaar, moonte man ak yow ñoo far. Lii lan la nga mi ma baby daax ma. Lu waay def boppam, ma jox la sama xol nga bokk daw ak moom. Sa jëmm ji la woo, bokk daw ak moom. Sama yëg-yëg comme gars yi fii, man mënuma dem bàyyi la. Yow lii lan la, wax ma lu waral lii girl. Bett nga ma, xaarewu ma la woon fii. Fu ñu ma woo, sa tur laay waxtaane. Bànneex nga ma digoon, moo tax ma wuyu si. Composé.
Yes sir. Est-ce que xam ngeen bi?
Baby, composé.
Eh, DJ, DJ, DJ. Ah.
Composé.
Woo leen ko, woo leen ko.
Composé, composé, yaa lady composé. Sama batterie day faible, say ma sa yaram. May mel ni ku feebar, ñàkk réseau sama mere. Wax ma looy ragal soo amee ku mel ni man. Dénk ma say combat, la song maa koy daan.
Yeah.
Jël naa la sama xol, sela la fa nii gat man sa supporter number one. Kaay ma doon sa lover lover, heure boo ma woowee jot na. Kaay ma doon sa géwal, sa gawlo, sama soxlawul sax woo ma. Li ma neex te du yaa ma ko tàmmal. Ku la woo su la woo dama cool, dama cool. Yow rek a nekk sama répertoire xool. Soo amul unité yow ne ma rappelle-moi. Ma woo la waxtaan la. Dama cool, dama cool. Yow rek a nekk sama répertoire xool. Baby, heure ba ma bipé ma woo la. Xanaa man la wayal la.
Yeah.
Baby, composé, composé, composé. Yow lady composé. Mënuloo am keneen ku la nobe ni man. Mokkal naa la ni leçon. Tegal sa bopp sama kaw mbagg soog a mento. Suñu ñaari xol yi synchro. Mënuloo mën a ba raw ma. Sa bànneex di sama soxla. Ma doon sa géwal, sa gawlo. Sama soxlawul sa woma. Dama cool, dama cool. Yow rek a nekk sama répertoire xool. Soo amul unité yu ne ma rappelle-moi. Ma woo la waxtaan la. Dama cool, dama cool. Yow rek a nekk sama répertoire xool. Baby, heure ba ma bipé ma woo la. Xalamal la wayal la. Dama cool, dama cool.
Yes sir.
Dama cool, dama cool. Dama cool, dama cool.
Woma.
Dama cool.
Xale bi la woma.
Ouais, je vous aime. Yes I. Waa di.
Yes, ok, encore une fois tey ñu ngi nii, xam nga, jógee nañ ci podium bi, gars yi def seen prestation muy cool. Tey ñu ngi nii encore, xam nga, le gars c'est Moses tout près de moi. Tey mu ngi yéegoo si kaw, yëngal fii, pëndal fii. C'est un grand moom ne xam nga il a tout fait pour le hip hop, surtout du hip hop Bawol, plus précisément Mbacké. Donc ñoom ko fi Moses, lan ngay wax téléspectateurs yi xam ñu ngi toogoon di la seetaan léegi léegi nii nii?
Yeah, nice nice, contentement bu baax di la bëggee Mohamed Sky. Maa lay bëgg bu baax di big up. Et puis xam nga gars yi initiative bi gars yi teg li ñoom Kaay Pro, xam nga vraiment affaire bi nice na, lépp lépp impact quoi, rafet na. Donc ñëw nañ ci kaw scène bi def prestation, pili bi wuy si aussi nice quoi, comme moom li ñu ko yàgg di wax rek, fii suñu fief la. Donc tout le temps li ñu leen di xaare rek moom la ñuy jox, moom la ñuy jox quoi. Donc kon am contentement bu baax a baax quoi, respect.
Yeah, c'est ça, mooy Moses. Donc comme ngeen ko gisee nii, am na benn affaire moo téye nii, xam nga, benn clé la, port clé boo xam ne c'est un projet bu mu génnee. Bon, juste xam naa nañ fi gën a ñëw waxtaan see ak moom, mais juste comme instant yi le temps dañu am occasion, comme ni gaan parfois occasion bu tëbee dañ ciy tëb. Occasion bi ñëw fi ñu bañ nga ci ñu pour xam ñu am benn aperçu un peu par rapport au projet et par rapport à l'artiste. Comme ça après, comme ça ñu jéem a planifier, jéem a ñëw Mbacké def benn large émission ak yow si show talent comme ni ñu ko defee toutefois. Donc projet bi, xam nga, c'est sorti depuis quand ak nu muy demee projet bi ak yooyu noonu?
Ouais, pourquoi pas sax loolu day am incha allah ñu defaat émission bu gën a yaatu, gën a toj ci affaire bi quoi, ak VS bi nii TV bi nice. Waaw, bon, comme ni ñu koy waxee rek, ñu bañ ci bañ a yaatal bu bëri bu ñu def émission bu gën a nice.
Yaa ça waay gën a yaatu, waaw.
Mais ah projet bi benn projet boo xam ne fii gars yàgg nañ ko xaar, yàgg nañ ko wéet, yàgg nañ ko kii, surtout Mbacké. Donc ñu ñafe ko depuis boobu ba léegi, ñu di ko job ba 2019 bi août bi mu génn, alhamdulilah quoi. Donc am nañ satisfaction totale parce que public bi accueillir nañ ko nice, aussi suñu localité Mbacké tamit bëgg nañ ko. Donc album bi ubbi na ay portes yoo xam ne amut woon. Donc am nañ opportunité di dem ci yeneen ak yeneen yoo xam ne album moo ñu ko may quoi. Donc kon alhamdulilah quoi, job bu set rek moo am solo quoi.
C'est alhamdulilah. Donc di fàttali c'est un freestyle boo xam ne xam nga gars xam nañ ko fii bu baax a baax. Mooy loolu, gars yàgg nañ ko seetaan, xam nga, ñu nekk ay, xam nga, ay gars am ñu ngi nekk si game bi di ko bàyyi xel bu baax.
Yeah.
Muy le grand Moses di wax encore une fois album bi yàlla na gën a am suite. Parce que album bu nice la, mu ngi nii, c'est sur clé, sur carte mémoire et cetera, xam nga, 17 titres.
Yeah, merci. Yeah, waa clé USB la, am na kat.
Donc gars yi nañ dem seeti ko. Instant yi bu ñu ko soxlaa, fan la ñuy dem?
Waaw, instant bi bu ñu ko soxlaa mën nañ ñëw Mbacké, comme ma ne Baydos dana ko am, Xuuj dana ko am, bu dee Dakar Obi médecin quoi. Mën naa fi joxe peut-être ay contact, gars yi mën ki jot 77 689 13 11, wala nga def 77 191 03 07, wala nga def 70 77 aussi 658 08 72.
C'est ça, bien sûr.
Trois contacts yooyu ku ci wootee dana la mën a wax album bi fu mu nekk quoi. En même temps numéro Obi médecin en direct, ku ci mën a woote dana la da nga xam partout Dakar quoi, foo nekk dana la mën a indi album bi muy 78 306 63 80 quoi. Donc album bi mu ngi noonu, génn na, moo ngi ci marché bi, na ko gars yi teg loxo et puis xam nga enjoy ko, surtout déglu ko aussi, na ko gars yi déglu bu baax a baax quoi.
Surtout ça, parce que xam nga c'est un projet boo xam ne man j'ai eu l'occasion de l'écouter, bon boucle, et vraiment xam maa ngi suggéré gars yi ñoom seeti ko.
Yeah. Waaw, surtout ñu déglu ko.
Ku ko soxla mën na ñëw Mbacké studio rek, mën na ñëw studio si Baye Dose, c'est le beatmaker, xam nga.
Ouais, mën na ñëw ci bàyyi même Diourbel, waaw, bu ñëwee foofu noonu xam nga ak VF TV da nga koy am, waaw, da nga koy am quoi.
Waaw, Diourbel Diourbel bu ñëwee si man, bu ñu ma contacté je xam naa def waa VF TV tout ça, waaw. Donc Moses, xam nga, ñu bàyyi la juste nga tàggatoo gars yi, xam nga, joxante rendez-vous prochainement.
Waaw, big up, big up, big up, di la big up, di big up sa équipe et tout, respect, di leen wax ni bég nañ ko bu baax a baax quoi ci liggéey bi. Mi ngi rafet, ñu ngi koy gis, mu ngi début la mais mi ngi rafet quoi. Donc yàlla na ko yàlla gën a def mu gën a ngande, VF bi gën a yaatu, xam nga, nekk ay ngandi TV quoi, parce que liggéey bu rafet moo am solo te yéen a ngi si wéy bi quoi. Donc big up, maa ngi jox gars yi rendez-vous ci début janvier bi, bëgg nañ teg spectacle, ñu ngi ñëw. Et puis comme Xuus Jàll la ñu génne, ñu ngi dugg ci région yi et tout, ñu gars yi préparé, xam ne ñu ngi ñëw pëndal Xuus Jàll, pëndal fépp fépp fépp, du easy xaala.
Yes, loolu laa bëggoon jeexalee moom far yàlla dugg na ci sax, parce que gars yi ñu ngi xaar spectacle Moses live and direct fii si Bawol, mais aussi au niveau de Dakar. Donc on se donne rendez-vous, mooy loolu, si kanam tuuti ñu jéem a jël Fukkeen ko, après ñu jël Idrissa Diop, parce que maa leen di gis Fukkeen ko mooy jouer actuellement. Donc Moses, rafet na, on se donne rendez-vous. Ndiaye, jaajëf pré, merci, jaajëf te